Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas nay defarloo Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anu attaaya. Bi mu duggee ci néeg bi, gis fi ko toog ci kaw lalub sëriñ bi, ferangu laayu kaalaw, sol dalli bot, loxo yi itam feeñul, da koo dugal ci li mu sol. Ba mu ko joxee ab kaas, mu koy xool waaye jëlu ko. Mu daal di jox sëriñ bi, nes tuut mu jug, sëriñ bi jug topp ci, nes tuut mu delsi toog fa kookee toogoon, ni ko: Hamsatu, ki nga doon jox kaas xam nga kumu? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko Jibril la alayhi salaam, te malaayika du lekk du naan. Mu ni ko ku ànd ak yow lu ne ngay gis. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu ni ko waaw waaw, xam nga lu mu doon doxa? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko daa am gan gu wàcc biig ci kër gi, aw turam la ma doon yët si. Tur woowu mu ma doon yët si, yow moomu da nga jekki ba bis boo xam ni aaye na jamono yaa ma koy wax si wér na.